أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu di leen nuyu, nuyu bu sell, bu mat, bu diine, bu mbokk, bu taalibe, bu xarit. Di leen gërëm, di leen sant ci daje bii nu daje, muy daje Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, waxtaane lislaam ci moodu bu am solo. Dana kii de, dégg ñu, déggu leen, ñu ngi dégg, mu ne ñu ngi dégg, ñu ngi dégg. Kon baax na. Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid, muxaafiz, mujaddid, baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko, waaye bokk na ci charte mujaddid, li ñu tudde mujaddid, faw mu nekk muxaafiz. Lu tax? Waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriic bu bees, maanaam indi yeneen yoon, ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit, suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashriic. Kon bu dikkee faw mu nekk muxaafiz soog a nekk mujaddid. Mujaddid kon mooy lan? Mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal. Ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan, maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal. Kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. Xamoon nañu mujaddid ba lim ko, ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na, maanaam 100 at bu tàmbalee ca gàddaay ga, suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon, di jullit, chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji. Beesal gi la mu bëgg a waxtaane, na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la. Ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen, ñu di ñu dikk beesal diine. Daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk a doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi, bi gàddaay gi amee 100 at, 100 at bi ci topp bi muy tàmbali, Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. Biñ ca jógee, beneen téeméer bi ci topp, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Ñeneen ci ulamaaw yi ne Ibnu Surayj la, muy werante, waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la. Bi mu ci jógee, bi ci tew di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute, mu di ñi ne al Baqlaani la, ñi ne al Suluki la, ñi ne al Isfrayini la. Bu ñu ci jógee, mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante, nee ñu Limaamul Ghazali yi, Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali, dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. Ñooñ ña ñëpp, ngir bala noo agsi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, nu laal tuuti ci seenu melo, def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid, fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom. Yóbbu loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom, ku mu doon ci ñoom, te gàttal ko. Suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir, Yu bari yu yemuwul fenn, yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi, mu bindee nit ñi bindin yu wuute, ñu wuutu wuute ci ay amzija, moo di misaaj, tempérament, wuute ci deret, wuute ci bind, wuute ci xalaat, ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuroo, li ci des lépp dañ koo wuute. Nit ñi ni ñu ëppantee ay fan, nga gis ku dund, ku juddu dundul senn saa faatu, nga gis ku dund 150 at, nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara, gis ku mën a dundal 30,000 nit ba ba muy dee, gis ku juddu di ku tuuti, gis ku juddu di mbër, nga gis ku ñaaw, gis ku rafet, gis ku baax, gis ku bon, gis ku ñuul, gis ku xees. Kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la nga ittewoo, ku nekk ak la nga jeexal sa dund, ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm. Loolu lépp di xekkamu Yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi, ni yen yi bare te wuute te ëppante, kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. Loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi, teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid, nga xam ne ñooy mujaddidoona yi. Nga xam ne kon ni mbiri suñu boroom wuutee, ni mu dajalee lépp ci lislaam, ci zahir ak ci baatin, ñi dugg ci lislaam ñëpp, kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar, kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe, am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee. Wuute googu ñu wuute, kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca Yàlla tànn indi ko ci àdduna, kon kenn bokkul ak sa moroom dara. Loolu di xikkamu Yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi. Loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy, mën di dox, lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp. Loolu moo tax àdduna mën a wéy. Xokamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu, asamaan ak suuf ci équilibre la leen Yàlla taxawale. Équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee, daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lah, kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la, dëkk ba nga jëm, suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur, muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd, dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk. Loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk. Ñu def nañ ko 5000, séddale ko ci yonent yi wey, séddale ko ci téere yi ñu wàcce, ba indi ci Alquran 100 yoo xam ne 99 beeg juróom-ñeent feeñ na, benn bi nëbbu, ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko 99eel, séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon, nga xam ne borom basira dana xam, bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu it dana xam nan la ca Yàlla tudd. Bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo, mooy tur mu tëdd tudd dëgg dëgg, nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk, nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi, boo loo ko ca woowee mu wuji la fi saasi, boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi. Loolu lépp bari bari goog Alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madadan. Lu muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi, bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima, géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej, juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek, dañ ca namm baril te nammuñu ca limba. Ak nu géej ya bari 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 bari, buñ doon bind kalimatullahi dana jeex, te kalimatullahi moom du jeex. Gis ngeen diggante yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax, ixtilaaful amzijati wal xilqa. Musa bi bokk ci ulul azmi, suñu borom jox ko ci xam-xam, xam-xam yi nga xam ne awliyaa yi ñi ngi ko donne ci ñoom. Musa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam, ci wetu geneen xam-xam, ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ.
Ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj. Mu misaal diggante taalibeeg sëriñ, nga xam ne lu sëriñ bu matee sëriñ, lépp lu mu def, lu mu juun, lu mu la niru niru lu juunu, sa xol waru koo diingat, waruloo koo jéem a xam, waruloo ko koo laaj ba mu téyel jëlal boppam initiative wu waxtaane koog yow, yee la ca, te faaw mu àgg ca, faaw mu dem ca. Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënula muñ jëf yi Xadir di jëf, te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk, yonent la, xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom, te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 766 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit. Mu ne kon bi nu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid, nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon, day mate zahir mate baatin, ndax day doon kaamil, te kaamil nañu alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Bu fekkee ne ñëw nga fii, ma ganalee la xeeti ñam, ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal, nga ànd ak sa ñetti moroom, nga xam ne yow kat xamuloo lu tax ñu terale ko, nga yem fañ la yemloo. Kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli. Lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi. Lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk. Mu xam loolu ba noppi wattandiku ko. Xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk, mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon. Aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko. Ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko, ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere, li mu xam-xam lam ca jublu, xam ne dara du ko ca lor it, teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere, gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe. Noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seeni i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu. Mujaddid nag ulama yi xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko, ndax xadis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal. Ulama yi gëstu ko, gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya. Aljalaalu Suyuti wax na ne moom Abdurahman: wa charte fi zalika an tamdi al mia wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi wa an yakuna jaamian li kulli fan wa an yaumma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi xadisin qad rawi min ahli bayti almustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa almashhuru qad nataqa alxadisu waljumhuru. Bokk na ci charte bi njëkk mujaddid, 100 at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund, nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam, nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax, nay kok Yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ, nam leen di jëriñe. Yàlla xiir ko ci, du nit kuy tàyyi, du nit kuy yokkat, day amee jikkoy yonant. Bu jógee ci yoon wi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar, waaye day sulli sunna feeñalaat ko, lépp lu ñu rayoon dana ko feeñal. Bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane li mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen, ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko, ak yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi, ak jamono yi mu dikk woon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw, bu ñëwul woon leneen am, daan ko waxtaane bu soobee Yàlla. Day nekk ko matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj, te xam-xam it day matal, day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam woo mën a naxi nit ñi, wala nga jàddaloo leen, wala ngeen jaaral leen ci yoon wudul noonu, mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi. Day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis, ku xam isnaad lay doon, waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett, kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari ak Ibnu Surayji ñuy ñaari mujaddid. Ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al Baqillani ak al Isfrayini ñu di ay mujaddid, waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn dong lay doon. Buñ ko seetee, bu ñu dee jël ki gën a siiw, Abul Hasan al Ashari ak al Baqillani la ñuy jël. Amma Limaam al Ghazali, Limaam al Ghazali moom Kenn amul sikki sàkka ci ne mooy mujaddid ci téeméeru juróomeel bi. Ba mu fa jógee la mujaddid réer, teewul ci sunna suñ borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi, ndax wax nañ ne limub wàll yi du manque mukk ci jamono, waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo melowoo du ñu it du ñu yeyoo xam ko, suñu borom nëbb ko. Xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu, waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci Limaamul Xasaali, xamatuñu benn mujaddid bu ulamaaw yi tudd ba d'accord ci, ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la, diggante boobu yépp li fi xew. Mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees, ci sharia Muhammad sallallahu taala wa sallam rek lay ñëw. Ulama yi, surtout ulama wu alxaqiqa, daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia. Waliyu malaaka dana ñëw ci moom. Ulama yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom, di jàlloog moom. Am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na Yàlla wërsëgalewu leen loolu, ñu ne déedéet, waxtu wuy dégg waxam du ko gis, waxtu wu koy gis du wax ak moom, waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg. Waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw, nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi, maanaam expérience bi, leer na leen ne wali muy Jibril, muy Mikaayil, muy Israil, muy Israfil ak malaaka mu mën a doon, dana ñëw fi moom, wax ak moom, di ko indil ay xeeti xam-xam, di ko digal ay ndigal, di ko tere. Waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal loo wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon, waaye du loi boo xam ne dafa jógee ci Yàlla directement ñëw ci moom, mu war ko communiquer mbindeef yi. Ndax wàllu yi ci boppam, muy mujaddid, muy ku dul mujaddid, ruuxul qudsi dana ko dëgëral, maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon, mu leeralal ko ko. Suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran, dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi. Ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na: dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbiku ci man. Bu fekkonte ne giñ naa ci xaqi li ñuy jaamu ak ci warmaam, buñ ma tegaloon njaganaay ma toog ca, danaa atte waa Tawret seen Tawret, atte waa Injil seen Injil, atte waa alquran ji seen alquran, te du ma gàgg mukk. Xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko Yàlla déggloo alquran. Mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal, danaa ci chara loo xam ne dana diis 46 gëléem, wala ñu ne 40 gëléem mooy riwaaye bu gën a wér. Loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko, te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi, illa an yuutiya Allahu abdahu fahman fi kitaabihi, lu dul mu déggloo ko téere bi. Xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñ borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen. Kon buñ ne mu jaddid wala qutbul xaws, ruuxul qudsi dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere Yàlla bi, ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne: ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne: lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir, am bitti. Biir am na penkte, am itam yemuwaay. Biir boobu am na beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari, jubluwuñ ci lim bi. Mën na mat 30,000 wala 70,000 wala million wala milliard. Loolu lépp ci biir alquran suñ borom denc ko, dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene, ñi nga xam ne sopp na leen, ñu sopp ko, mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll. Suñ borom fu tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox, jéggi ay junniy junniy doomu aadama ci jamono bu nekk. Kon buñ dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin, mat ci zahir ak ci baatin, bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin, ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi, maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee, di fekk lu manqué woon ci diine ji, mu di buur bu jub boo xam ne boroom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon, day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub, boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk. Mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante na ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne Lu ñu loo xadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la, ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkk suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu, suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom. Mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox àdduna ba mu doy sëkk, àdduna dikkal ko, yomb ko, suñu borom notal ko, mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam Yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb àdduna ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees, mësu koo xool mukk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu médd, mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko, ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii, mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee de, ni suñu borom soxlaa dee àdduna, ni mu bañee àddunaa ko raw. Kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat, xam gi mu xam Yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def àdduna, mu won ko gannaaw doonte àdduna dikkal na ko lépp itam. Mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinture am day nuur ci yaram wi doo ko gis, waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal Yàlla, xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon, mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fa fakkatalu, dana jàpp ne suñu borom dana ko ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam. Mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee, ndax moom la teg yen bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp. Mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi, doo ci teg sa benn baaraam, waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll, ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex, ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a noppalu, di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. Nga xam ne bi mu nekk gul xalifa, bi mu dee nitu kese, xàllaam mu ngi toll ci 70,000 dinaar, mu di ko am at mu ne wala weer wu ne. Waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa, amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam, ndax amul meneen mu mu wuutoo ba war koo fóot. Bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow, mu solaat ko génn. Nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat, ñi jàlloo moom di ko tawat, bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam. Nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne, astaghfir, bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam, dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji, mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram. Kooku jooy jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko, nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam, ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal Yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz, ndax ragal Yàlla gi mu gis ci moom, ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz Yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu wu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi, liggéey bi muy liggéey mu wàcc, bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee, dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu Yàlla ba ni biir set, mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam. Nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal Yàlla rek. Daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci niñ ko waxee. Amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne daf fa daan dugg jaamu Yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set, di toroxlu fu mu toll. Daf daan wax ne dem fekki buuri àdduna yi nga xam ne jubuñu, donte da nga koy digal yiw tere ko lu araam it xatara nga ca, ngir maandu gi mu maandu woon ba xam ne awra la nekkoon. Jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen, xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal Yàlla ak xalaat ëllëg, ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom, mu nekkoon kennul diine, nekk ki gën ci waa jamonoom, gën ci diine ji, gën ci nit ñi, jullit ñi. Ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn, ndax gën ñi te àggul ci yonante yi. Ngeen xam ne mujaddid lu foor a foor la. Dañu wax ne Seydina Abdullah ibnu Omar mi nga xam ne Seydina Omar a ko jur, Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibnu Abdul Aziz, ci xam-xam bi ko Yàlla joxoon, wala lu mu dégg ci Seydina Omar, wala lu mu dégg ci yonant bi, ak a neexoon ma xam ci sëti Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam, maanaam léget bi nga xam ne daf koo gaañ woon moom Omar ibn Abdul Aziz, nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute. Maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko. Te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la. Wax bi mu nab di nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkoon ne, bu fekkul ne mooy Mahdi bi ñuy wax, Mahdi amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nga xam ne boog Isa ibnu Maryama mi dellusiwaat ci mujjug jamono, ci waxi lenn ci ulama yi lay doon. Bu dul moom rek kooku la mën a doon, waaye mënatu la amaat. Kaawteefi maanduteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal. Mas nañu suul néew, bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku, fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi, beru sëgg, mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko. Biñ ko laajee lu la dal, mu ne bàmmeel dafa wax ak man, nee na mam Omar, man de maay néegub tàngaay, maay néegub lëndëm, maay néegub tiis, maay néegu taskare, maay néegu mbugal, maay néegu metit, maay néegub wéetaay. Boo ci duggee ñetti fan, sa bët yi mooy njëkk a sottiku, sa yaram wii day tasaaroo, sax yi di ko lekk, foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk. Nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan, mënatuma jaxasoo nit ñi, moo ma tax a beddi ko. Muhammad Ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi. Mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz, bi ñu dikkee ba Aqabatu Asfaan, Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal, xool seen tànt yi, dëkkuwaay yi ak nit ñi, gànnaay yi ak xéewal gi leen Yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke, mu yéem ko. Mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom: "Xoolal lii, waaw lii nag." Omar ibn Abdul Aziz ne ko: "Man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam, te yow mii yaay responsable, lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yowmal xiyaam." Fi mu koy waxee, benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntub Suleymaan ibn Abdul Malik, mu ngi ŋànk dara ci sàll wi. Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz: "Baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax." Mu ne ko: "Man de dama jortu ne daggit woowu, xaw ma daggitu mburu la, xaw ma daggitu lan la, muy laaj nam duggee sa kër, maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee, buy génn it nan la génne, ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci, daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikke, maanaam rek du ñu bàyyi dara." Suleymaan ne ko: "Loolu de kéemaan la." Mu ne ko: "Am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko." Mu ne ko: "Wax ma lu mu doon." Mu ne ko: "Mooy nit ki xam Yàlla ba noppi di ko moy, loolu moo gën a yéeme loolu. Ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu. Ku gis àdduna ni muy def xaritam, ni muy def ñoñam, ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne, ba noppi nga ubbil àdduna sa xol, sa xel dal ci, nga nekk ci jàmm, man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax." Suleymaan ne ko: "Tilim nëxal nga sama jàmm, yàq nga sama nekkuwaay, mënatuma nekk yow fi mu nekk, amatuma jàmm, ndax li nga nekkee wàll nga ma ci, gisatuma dara." Seydina Umar ibn Abdul Aziz dal di war daabaam dàq ko. Bi mu àggee ci tànt yi, gis ne ñu doon ñëw ñëpp, ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewaloo, mu di ay lal yaa ngi ci tëdd, muy li mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo. Mu dal di jooy ba yëkkat. Ñu ne ko, Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko: "Waaw, lii nag lu ko waral?" Mu ne ko: "Lii daf ma fàttali yowmal xiyaam, ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yowmal xiyaam it. Bu ñu demee, ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne, te lépp loo dawaluloon, boo dawaluloon dara doo fa fekk dara. Kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënuma wax." Doy na rek jaloore, maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal. Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi. Xam ngeen xew-xew yi doxoon digganteem ak ngir Banu Umayya, diggante Seydina Xuseynu ci Karbala ak ngir Banu Umayya, tax na ñu daan ko rëbb ci manabir yi. Ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz, remplacé ko. Ñii ne: "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufun rahimun" la ko wuutalee. Ñii ne mi ngi ko wuutale kay "Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba" ila akhirih. Omar ibn Abdul Aziz, loolu rek lañ ci bëgg a wax, ndax waxtaan wi ko tax a jóg moo di si Ahmadou Bamba.
Dañuy misaal rek darajay mujaddid ni mu demee. Dama ko tëboon mu di limaamu Shafii lañu wax ne mooy mujaddidu téeméeru ñetteel bi. Kooku mu ngi bokk ci giir Banu Abdul Muttalib. Imaamu Shafii moomu mooy imaami way farlu ñi, mooy royukaayu ulama yi nga xam ne dañoo jëfe seen xam-xam. Kenn la ci awliyaa yi gën a màgg ñi xam Yàlla, kenn la ci ponk yi nga xam ne ñoo yenu diine ji, sharia. Mooy alimu Quraysh ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana ko junj ne ci ay xadis, ñaari xadis ñu wuute ay riwaaya bi nee ñu nee na dafa ne: "Laa tasubbu Quraysan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman." Bu leen ŋàññi mukk Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xam. Ñu ne moo di limaamu Shafii. Ñu ne dafa ne: "Rahimallahu Quraysan fa inna alimaha yamla'u tibaq al ardi ilman." Yàlla na suñu borom yërëm Quraysin, am nañu aalim boo xam ne dana feesal diile suuf yi ak xam-xamu, moo di imaamu Shafii radiallahu anhu. Imaamu Shafii waxtu wi muy génn àdduna, taalibeem yi ko gënoon a jege, ba ñu agsee kenn ku ci nekk misaal na la na ngay mujje, te la mu waxoon dara dañu ca. Ni mu waxee woon kenn ku ci nekk fa ngay jaar. Imaamu Shafii di nit koo xam ne Yàlla daf ko joxoon xam-xamu xikma, jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu xaqiqa. Mu doon ku yéem doomu aadama yi. Waxtu wi nga xamee ne am na 15 at la ulama yi nga xam ne ñoo ko doon jàngal ak ñim jamonoonte ñëpp def iqraar, wane ci ne nit la koo xam ne ki dafa war a toog ñu di ko fekk si lu gàggal nit ñi di ko ko laaj, mu di ko misaal, di ko tekki. Bu mu jógee dem na jàngi ci imam Malik, 14 atam la am, boobu fekk na mu wattu Muwatta bu Malik. Ay kéemaan xaw na digganteem ak Malik yoo xam ne waxtu wi laajul nu waxtaane ko. Waxtu wi nga xamee ne mokkal na Xijaaz ba dem Iraq, xam ngeen ne Iraq réew mu yéeme la woon, ndax bi nga xamee ne grec yi dàq nañu ulama yi nga xam ne ak falasifa yi nga xam ne wasani yoona lañu, biñ ñëwee Kisra moo leen recevoir, maanaam biladul Faris, Iran. Léegi ba ñu dikkee nga xam ne Iran njaxasum ay nit la, ñii nga xam ne dañuy wax làmmiñu maanaam syriaque, moo di saryaan, ñii làkk abraan, ñii làkk loxo Inde, ñii làkk arab, ñii làkk langu Iran ak yeneen i xeeti ajam, ñëpp fa daje. Nga xam ne li fa nekk ci ay confession, maanaam ay pas-pas, dañoo bari bari goo xam ne ñoom nekk nañu nit ñooñ dañoo tàmm ndax yàgg a tàggatu ci werante ak weddi ak indi ay lay. Nga xam ne ñi fa daje ci ñu nekkul ci diine lislaam te lakkale ba jéggi dayoo, dañoo doy waar. Nga xam ne majjoos yaa nga fa, zindiq yaa nga fa, shu'ubi yoone yi nga xam ne dañu ñu di fexe lislaam a nga fa, zaradiste yoone yaa nga fa, maanawi yoone yaa nga fa, mazdak yoone yaa nga fa, rawandi yoone yaa nga fa, muqannauna yaa nga fa, xurami yoone yaa nga fa. Ci biir ñi nekk ci diine lislaam itam, chia yoone yaa nga fa, xawaarij yaa nga fa, qadri yoone yaa nga fa, murjia yaa nga fa, mutakallimoona yaa nga fa, mu'tazila yaa nga fa. Limaamul Buxaari ba mu fa ñëwee te ñu déggoon xam-xamam bu doy waar, dañ ko fexeel fexe yoo xam ne dañoo tànn 100 yoo xam ne ñoo fa dàq werante, gën faa mën a lay, ñu tànn ci seen biir 10 ñoo xam ne dañoo seet 100 xadis, 100 xadis yooyu ñu jaxase ko, fab isnaadu kii jox ko matnu kii, fab matnu kii jox ko isnaadu kii, walbati mutuun yi, walbati isnaadaat yi, dajeeg moom ñoom 10 yooyu, kenn ku ci nekk dal di génne li nga bindoon, 10 xadis, diw nee na, diw nee na, diw nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nangam, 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 ba mu àgg. Mu ne la man de xaw ma xadis boobu, nga daal di tëb ci beneen xadis ba sa 10 xadis jeex, keneen randi ko, randu su wax ba sa 10 xadis jeex, boo wax rek mu ne la man de xaw ma loolu. Ba ñu àggalee mu dellu ci ka njëkkoon a tàmbali, ne ko yow sa xadis bi nangam ak nangam la, isnaad bi nii la, diwa solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, diw solo ci diw, ba diw solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi lii la wax, nangam ak nangam ak nangam la wax. Ba loola sottee ñi soog a xam ne nag kii daal imaam la joo xam ne jéggi na dayoot, te seen xalaat yi, seen werante yi, seen xam-xam yi, seen jaxase yi, seen lay yépp féetewu ko fenn, ndax li mu xam daf koo xam-xam gu wér, te xam-xamam dafa yaatu ba dajale lépp. Ñu soog a nangu nag topp ci gannaawam. Naka Limaamu Shaafi bu ñu fay ñëw dañu dégg mbiram moom nag, ni ko Yàlla dimbalee fekk na ñi nga xam ne ñoo fari kilifa ci xam-xam ñëpp dégg nañ ko bay yéeme. Naka Bishrul al-Marisi moom nga xam ne ci mu'taziluuna yi la bokk, Yéeme woon la ci bari ay lay, ba ñu ne sax waxtu woo xam ne defoon naag munazara, maanaam boo discuté woon ak seytaane dana ko not. Bokk na ci ñi nga xam ne wax nañ ci ñoom loolu. Bisrul Marisi bi nga xamee ne ulama yi daan jaxasoo moom, jaaxal na leen ci ay lay, ba dana nekk ci loo xam ne sax jubul, waaye ay layam ak kenn mun la wax ak moom, tax na ñu dem di ko tawat Limaamu Ahmad ibnu Hanbal, mu ne leen: muñ leen, léegi mu léegi nga gis alim Quraysin bi ma gisoon ca Makka, lee mu ñëw, bu ñëwee yooyu yëpp dana dañ. Bi nga xamee ne nag Imaamu Ahmad ibnu Hanbal jox na leen benn téere boo xam ne Shafi oo ko bind, bi ñu ko jàngee, bi ñu ko yëree ci guddi gi, ci ëllëg si bi ñu ñëwee dal di ndëkk nag Bishrul Almarisi, dal di ko teg ay masala yoo xam ne biñ ko ko joxee rek dafa dal di ne: kii ne du seen wax, kii waxi benn waay la bu nekk Makka, genn wàllu xel yi waa àdduna moom la ko Yàlla jox. Ñu xam ne Shafi yi moomu mooy ki nga xam ne ku xamoon suñu borom la, ba xam nee na 16 at ngi nii musuma lekk ba suur, musuma giñ mukk ci Yàlla, moo xam li may wax dëgg la wala lu mu mën a doon, musuma it wax loo xam ne du dëgg, musuma itam regg lu dul benn yoon laa mas a regg, daal di koy wacc fi saasi. Mu ne ndax regg day diisal deret, day tàyyoo leen nit, day yulli ay cër, day wàññi leeruk xel, day tax nit tayeel jaamu Yàlla. Mu di nit koo xam ne ay kawtéefam kenn mun laa wax na mu demee. Buñ ci jógee, muy aji ñaareel ji ñu randu ci Limaam Al-Ghazali, wax ci tuuti moom itam. Mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba, Limaam Al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk, ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan, maanaam falsafa, philosophie, ñu tarjama ko, tarjama xam-xami Inde, waa Inde, tarjama xam-xami waa Yunaan, nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci Al-Farabi ba ci Ibnu Sina, ñooñu ñëpp ak ulama yi nga àndaloon, falasifa yëpp, dugal nañ ci bopp nit ñi ay werante, ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel, dugal ci bopp nit ñi loo xam ne bokkul ci diine. Te ci ulama yi ku leen tontu, la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci Alxuraan wala nga jàpp ci hadis. Boo leen tontoo, ñu ne da ngaa déggul Alxuraan wala da ngaa déggul hadis, ndax li nga xamul falsafa. Limaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yépp, di koo xam ne kii mënu la ñàkk, mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi, soog a tàmbalee tontu nag. Bi mu dikkee, masala yi ci gën a rajj, mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen Alquran, dañu naan Alquran xummaalu aw juhin, noonu Seydina Ali waxoon ba mu yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi. Alquran mën nañ koo taawil taawil yu nekk, loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay, nga indi hadis mu mel noonu. Kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk, muy domaine falsafa, mu jàng ko ba xam ko, ba xamee ko ne ñoom ba gën leen koo xam, mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp, ba nga xam ne kenn mënu koo dékku. Loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote, Platon, Kundi, ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te ay di ay falasifa nekk Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp, ngir delloo si Alquran ak hadis, delloo si sunna, delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon. Bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatu l'islam, mooy layu l'islam, tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude istislaam la, wane ne moom amul nawle, ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi, ñu ne képp ku bëgg ngërëmal Yàlla di ko faral a jàng. Ñu nangu kon zahiram, nangu baatinam. Ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may ab gis, gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla def mu mën a wane dëgg. Bokk na ci cheikh ci shu'ara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi mu fi jógee, fi ñu naan: baka ala hujjatil islami xiina sara min kulli xayin azim al qadri ashrafuhu, bne tilka rasiyatu tastawhi quwa jaladi wa tarfu tuzhiruhu wa da'u tanzufu, fama liman yamtari fi llahi abratahu ala abi hamidin laahin yuannifuhu, fama lahu xallatun fi zuhdi munkaratun wa ma lahu shubhatun fi lilmi taarifuhu, mada wa a'zamu mafqudin fujita bihi man la nadira lahu fi nnaasi yaxlufuhu. Amul kenn ku ko mën a remplacer ci nit ñi. Dem nañ sax ba gis ci seen i taxayulaat ak seen i gént ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik mi'raaj gi bi mu dajeeg yonent Yàlla Moussa, xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na. Ñu ne si yonent Yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: ndax yaa wax ne ulama ummati ka anbiyaai bani israila? Mu ne waaw, maa ko wax. Ci wax ñooñu ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Moussa daf ne ko: kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulama yu xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko? Mu ni rooxu Xasaali yi la teewal, fekk na booba Xasaali yi ganeegul àdduna. Bi nga xamee ne Xasaali yu yonent Yàlla Moussa nee na ko: yow na nga tudd, yaay kat? Mu ne ko: man maay Muhammad doomu Muhammad doomu Muhammad al Xasaali. Mu ne ko: yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadra, Ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent. Mu ne ko dama laa toppandoo, ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi mu ne maa fi yaminika yaa Musa, da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Yonent Yàlla Musa ne ko waaw, ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal, te ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne gii nam gën a yàggee na la moom ci boppam tedd nga am gën a yëkkati ko. Mu ne ko waaw, man itam gannaaw du ma yonent, jaam bu doyee di laa may waxanteeg ku toll na yonent bu bokk ci ulul azmi, man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja, na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko. Yonent Yàlla Musa tontootul, nee ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riij ko Xasaali ne ko suturaal ko, yonent la ne man. Ñoom seen bopp sax ci xokaat yooyu daañu nettali na ba tey Limaamul Xasaali bi mu ganee àdduna gis nañ marqué fa yetu yonent bi tege woon ca ci yaramam. Mu di nit koo xam ne dafa gàgganti gàgg yi mu fekkoon yépp ci jamono, lépp lu lëntoon mu dindi ko, indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante, ndax fuqahaa yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yem, dañu di ko weddi ba faw. Waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul xaqiqa lañ, ñoom ñëpp dimb d'accord nañ ci, leeral nañ ko, wax nañ ne li mu wax dëgg, tàmbalee ci Muhyiddin Ibn Arabi, Abdul Wahab Sha'rani, Ibnu Sab'in, Abdul Haq, Ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw, waaye dëggal na ko moom itam. Nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci alfuta borom alfutaatul makki mooy Muhyiddin Ibn Arabi, ñooñu ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana. Li ci Xasaali wax dafa xóot xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul, waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax wax fi gaayati taxqiqi, képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxe. Kon ci na mu gën a gàttale rek, kooku itam ci mujaddid loolu ne bokk. Nu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wa hafisahu wa ana bi. Ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ca tàmbali conférence bi, mujaddid day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom, day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine ji, bu dikkee day dindi loolu lépp teg fale, sulliwaat dëgg, fomp ko, leeral ko ba bët yépp na ca jàkk, mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule, mu soog a dem. Bu ko defee nag mission mat na. Noonu la ñuy weesu ñëpp di ko woon. Nu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikke àdduna, la dikkee ci Sénégal rawatina. Dana doy ci nubza bi gën a gàtt ngeen seet Jazaaw Shakuru jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe. Xam ngeen ne fi muy waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamb yi gor, sabar yi yépp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jili ne Yàlla maay shafi kullu jili, maay xaadimu rasuli fi suudaani, maay ramm xarnu bi ani niiraani. Lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ci saaru Yusufa mu teeñu yen ba. Bamba ne maay na ma dalug lislaam yi, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo, jaxasoo nga xam ne doyoon na waar, amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom. Suñu borom tànn ko, defar ko, liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yépp lijjanti ko, gag yépp leer, problème yépp am solution. Loolu di yàqu-yàqu jamono goo xam ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk te bépp 100 at jëmm joo xam ne day ñëw beesal diine. Ma ne woon mujaddid kaamil lay nekk, day boole sharia ak xaqiqa, day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yépp, waaye day xamit nit ñi, xam soppiku jamono, xam lay ñëw ak fu mu jóge, ak ña koy dékku lañ am ci kàttan ci dékku ko, ak nañu defe istidaad, maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc ca wala ñàkk caa mucc. Moom ci boppam mu jël ay disposition am yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar, lépp luy lor ca loola ci wetu diine, sowee nit ñi nga xam ne kon li ñuy wax sauveur mujaddid moom lay doon. Buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstances yi ñu ñëw, circonstances yi Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di yi ci gën a lëndëm, lii ci gën a lëndëm, ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuquk l'islam daanaka ñëw fi woon, xamuñ ci kenn ku fi bindoon ci wolof yi lu jiitu Cheikh Ahmadou Bamba. Moo ci njëkk a bind, mën nañ ne it moo ci mujj a bind daanaka, moom rek ci bind daanaka. Buñ delloo kon ñu bëgg a waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, kon dañuy tàmbalee ci Loo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko, soxlawu leen a wax, waaye noonu la mu aalaja mawdu loolu la laaj, mu di ni mu fi mu ganee àdduna, ci at mi mu di lu ngeen xam, ci béréb bi mu di lu ngeen xam, ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam, mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax. Qad wulida alxadimu, la alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Talari, mu ne: qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa, summa mada li rabbihi aama shumuus, wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus, wa qiila inna umrahu maalu nilta almuna wa sarraka almaalu, laylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami. Atum sharaa, xam ngeen ne siin si 1000 at la, bi gàddaay gi amee 1270 at, mu ngi ci boole alif gi mu di benn, ba tey werante la. Moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat sharia al islam, mu nekk fi ba jóge fi atum sumus ba tey mu di 1000, mu ca tegee 40, teg ci 300, muy 1000 at ak 346 at ci leen ni wax ba tey. Mu di koo xam ne ni shaa'ir bi misaale woon nizaamul mulk la mel, mu ne: kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi, badat falam taarif al ayaamu qiimataha, faraddaha gayratan minhu ila sadafi. Mu ne benn perub jamaa la woon boo xam ne amul ndend ci àdduna, suñu borom tëgg ko ci matière teraanga, ba mu ko ne jëy àdduna ak jamono yeeg bis yi xamuñu maqaamam, xamuñu darajaam, fiire gi mu ko fiire ndax sopp gi mu ko sopp, mu dellowaat ko ca këmbat la mu génne woon. Mu demee noonu. Mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram, jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Muhammad Bousso, mu jàng fa ba àgg ci yeewu, nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam, moom nijaayam, maanaam maamam, mu di Tafsir Mbàkke Numbe. Ba kooku jóge fi, booba ñu ne booba xaw na wattu, ñu ne la tajj danna asay dannaas adawatan, ci xisib jooju la toll woon. Mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran, jàng xam-xam, mu fréquenté borom xam-xam yu bari, maam Balla Jatara, Cheikh Ibra Binta ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ci waxtu bu mu nekkee ci Saalum. Xam ngeen ni Maba Jaxu dafa fangoon doomi soxna yépp ak sëriñ sépp ak borom daraja yépp, ñu ànd ak moom ci jaar ji, mu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne génn na àdduna moom Maba, ñu bari dañoo dellu si. Xam ngeen ne Lat Joor bokk na si ñi dellu si bi mu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla. Ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na, mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi, waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seenu daje yomb. Nekk kër Amadou, bi kii nekkee kër Amadou Yàlla, mu nekk Pataar. Sëñ bi moom des Saalum ab diir soog a dellu si. Ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor, te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat, fekk si waajuram dem Pataar, bi Maam Mor Anta Sali ñu bisee Mbàkke Kajoor, ndax booba jamono yooyu la Lat Joor itam, waaw, booba la dellu si kër Amadou Yàlla, ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor, ba mu njëkkee jublu, ba mu njëkkee génnee Saalum ci gaañu Maba. Waaw. Waaw, bi nga xamee ne jóge na kër Amadou Yàlla, bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor ba am fa 2 at. Xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waajuram génne àdduna, mu di Maam Mor Anta Sali. Xam ngeen ne sëñ bi li fi Maam Mor Anta Sali nekk lépp, ndigalam dong la toppoon, lu mu ko sant du ca wàññi dara, na nga ko waxee la koy defee. Boole xam-xam bu bari bi mu am, fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali, jàngal leen. Ci jamono yooyu la tàmbalee woon itam ci Ni ma waxoon ne mujaddid day nekk njëkk a nekk muhaafis ba noppi, mu tàmbalee ci di xamle lislaam ci boppam, di taalif ay téere, di fekk wesar yoo xam ne dañ koo wesaroon. Xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomb a wattu te moo gën a mën a des ci xel, ci ñu bañ koo fàtte, ci lu ñu wesar. Loolu tax mu jàngoon jëm ci, ndax pédagogie bi ko Yàlla xamaloon, jëm ci woy téere yi amoon njariñ te kenn woyu ko, wesaroon ko, moom mu woy ko, ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalifu ca, mu taalif ci, te ba mu ca taalifee itam def ko woy, nga xam ne lu yomba wattu lay doon, te buñ ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon. Nekk ci loolu, nekk ci loolu, mbooloo topp ko, nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko, ak melow mu meloon yépp. Teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom, te lii mu nekk am na ñeneen ñu ci mën a nekk, donte àgguñu ci fi mu ci àggit, waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn mënu ko caa wuutu, taw wet googa ca la war a jëm. Waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci luy nuru doye di ba ba muy màgg. Bi nga xamee ne suñu Borom xamal na ko ne ko itam da ngay xett li waa xarnu bi, te da nga àggale ay jaam ci Yàlla, te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon a yow ñi tàbbi safara, da nga xamle itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bi ñuy bind, te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la, loo am daf ne ko génnal fii, dugg fii, daf daan gaaruwaale rek ngir laabiire gi mu laabiire nit ñi, bëgg leen a xettali. Nee ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy topp, toppul boroom muy beq. Bu dee topp ba mu yàgg mu ne lii de lu màgg la, doomi soxna joo xam ne jàng Alxuraan ba wattu ko di ko bind an zahri xaybin mu wow koŋ, waaye nag am na lu ko gën a rëy. Buñ ko ne ah moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon, mu ne xanaa fexe ba bu ahlul malaa la'laa di wax ngay dégg seen wax, bu ñuy bind ngay dégg na seen xalima di kiijee ca daaj yi ñu bind moo gën a màgg. Moo loolu nan la nit di def ba am ko? Mu xamal leen ne leen yoonu tërbiye rek ngay dugg, ngay soobu soog koy am. Waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye, ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri téeméeri at Sëriñ Tuubaa soog a ñëw. Ñu des ci loolu, des ci loolu ba bis biñ ko naan, ni ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasda' bima tu'maru. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko njëkk ne wa anzir ashirataka al aqrabin, na nga xupp, na nga waar, na nga woo ñi bokk ci sa giir te gën laa jege. Biñ ko daataan nag fasda' bima tu'maru, noonu la itam suñu Borom daan junjee Cheikh Ahmadou Bamba yoon wi nga xam ne ci la war a jaar, jaarale ci nit ñi di ko ko xamal ci anam yu bari yoo xam ne yu ñu mënula lim la sax. Ba keroog fekk Maam Mor Anta Sali génn àdduna, dana gudd ñuy nettali bi mu génnee àdduna ni ci sëñ bi defee ak ni nga xam ne noo yoon wa ñu bëggoon mu jaar ci ak li ñu ko doon digal ak na mu tontoog na mu jëfe ak yeneen jàngkat yi lañ ca bind ngir di ko won ne jaaxal nga nu benn, ñii ngi naan kii dafa dof xamul dara, ndax àdduna ju mel nii jublu la, yomb la, nga wan ko gannaaw te soxlawoo ci dara, di woote loo xam ne nit ñi xamuñu ko. Ñii gën leen a xam yoonu dëgg, di nit ñoo xam ne am nañu kersa, ndax kii ñu mag fuuf ba mën koo jur ci zahir, mu jóg jëm ci anam googu ñu xam ko te Yàlla mayu leen ñu mën a fase àdduna ba mën a jublu ci loolu le, seytaane mën leen ak àdduna. Ñii xam nañu xam-xamu jàng, waaye seen xam seen baatin àggul ci ni loolu demee. Ñoom ñëpp ak tontu yi mu leen tontu diggante xaalu safihun li sarfi anhumu basari, xaalu li yarkan li abwaabi salaatin, ñi mu ko doon waxanteel ba yooyu yëpp daj. Ba keroog bi nga xamee ne dajale na mbooloo mi, wan leen ne leen képp koo xam ne da nga ma toppoon ngir xam-xam, yeewee naa la nga wuti feneen foo ko wute, ndax mën nga koo amee feneen bu dee xam-xamu kese rek. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, jaar ci yoon wi ma jaar, na nga ànd ak man, ma jiite la, wan la yoon wi. Mbooloo mi xaajali ko, ñii dem wuti xam-xam, ñi topp ko. Xam ne bis boobu nag la adduna dal di xam ne, maanaam réew mi dal di xam ne am na yan bi fi nekkoon bu kenn xamul ba léegi, benn waay téeñu nag ngir yanu ko. Yàqu-yàqu yi fi newoon yépp, booba la Iblis dal di nag tiit, xam ne am na ku jóg ngir bale yàqu-yàqu yooyu yépp ba mu set.
Lënt yi fi ne woon, yoon yi ñu jaaroon nga xam ne yoonu safara la, ak yooni gàcce yowmal xiyaam, ak yooni sonn, ak yooni xisaab bu metti, ak laaj ko bàmmeel bu tiis. Am na ku jóg ngir sakk yoon yooyu la, ubbi yoon yu jëm àjjana, ubbi yooni barke, ubbi yooni yërmande, yooni xam Yàlla. Suñ Borom ni nga xam ne noonu la aadawoo ak xaritam, dana fiir ci xolam ba du bëgg dara tàbbi ca lu dul Yàlla. Suñu Borom dal di koy xiir ceddo yi, xiir ko doomi soxna yi, jox leen kàttan ak i xel, ñu di ko fexeel fu ñu toll, di ko naqaral fu ñu toll. Adduna di ko xiise, wan ko gannaaw, wan gannaaw gu metti, wan gannaaw ñi mu àndal, mu gën ko wanuk dëddu rek. Adduna delsiwaat akub taaram ak koomteem akub teewam ngir bëgg koo xiir, mu gën ko wan gannaaw. Adduna naagu dellu ko wanati gannaaw, mu nekk diggante marto ak dékk, xàcc buñ xàcc dal ci boppam. Xam ngeen ne fi mu amee ceddo bu ñëw tuub ci moom, te ceddo ba bokkoon ci ba ñu xaree Samba Sadio lañ fa lele woon, mu amoon ca wàll, sëñ bi digal ko mu teqali ko loolu le jaam yooyu mu bàyyi leen ndax du ñu jaam ci yoon. Xam ngeen xew-xew ba ca xewoon digganteem ak Xaadija, digganteem ak buur ba, xabaar yu day kéemaan la. Nañu mujje ba mu gis ne ñoom seen bopp wan nañ ko gannaaw, te def nañ ko it bu dul noonu it def nañ ko maanaam adversaire. Naka noonu waa adduna ñëpp, noonu itam doomi soxna yi nga xam ne li ñu xamoon, li ñu gënoon a fonk, wan na leen ne du dara, jaar na ci yoon woo xam ne mënuñu caa jaar, te ñi mag ko, ñii di waajur ci moom ci mageel, ñooñu ñëpp tax ñoom it ñu am wet gu ñu jël walbatiku ko. Mbir ma di gën a màgg, lor ja di gën a màgg, jóge ci wet gu nekk. Ba xam ngeen ne li am ba mu jógee Mbàkke Bawol gi dem sëñ ci Daaru Salaam, mu di lor ju metti, ñu dem ba nëbbatuñu ko, ñi topp ci moom ñu di leen dóor, di leen génne, di leen tëj, di giir seen kër, di nangu seen alal, di leen def la gën a xiise. Kenn du leen nangoo may soxna, kenn du taxaw ak ñoom, kenn du jaxasoo ak ñoom. Waxtu woo xamee ne mbir yi tiis na ba tiis, buñ dikkee seet si ko, mu xamal leen ne leen loolu ngeen def di ko di tiisoo loolu la kat du yoonu murit, ndax murit mooy saxaaba. Ni sëriñ bi doon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la murit yi war a doon ne saxaaba yi. Ñi leen jiitu woon teg nañ leen lu ëpp loolu, daanañ fab ab si teg ko ci boppu nit ci ñi leen jiitu woon, di ko siyee ba mu dagg ñaari gaal, xar ñaari gaal, ngir mu bàyyi diineem te du ko bàyyi. Daanañ fab nit du tàbbal ko ci safara, wala ñu naq ko ci ndox, wala ñu tëral ko ci naaj wu tàng wi, teg ci kawam ay doj yi gën a diis, wala ñu di ko mbugal yeneen xeeti mbugal yi mu mën a doon, waaye du tax mu bàyyi diineem. Da ngeen war a xam ne ñooñee ñooy seen bàyyi ci diine. Lii leen dal da ngeen ko war a def mbég, te lépp lu leen nit mën a def lu mu leen naqari naqari da ngeen ko war a def mbég, te bu leen fayonte, bu leen amel kooku benn xol bu ñaaw, ku leen lebal lu bon na ngeen ko fayee lu baax. Loolu mooy si yoon bi nga xam ne mooy wi ngeen war a jaar, te mooy man yoon wi ma jaar. Yoon woowu kat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak saaba yi. Na ngeen rus nag dikk di jàmbat naan def nañ ma dara. Lépp luñ leen war a, luñ leen def daf leen a war a neex, ndax bala ngay am dara ci Yàlla faw ñu yërëm la. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Bu nu bëggee lim gaa ñi gemb woon jëm ci Yàlla, la ñu dajeel ci ay xeeti mbugal, ay xeeti tiis, ay xeeti taskare, duñu ko mën a lim mukk. Xam nañ ne ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ñu dajoon dañu ñu di ko nettali, waaye lu ci nekk dana won ne képp koo xam ne ëllëg nga bëgg da nga fase adduna ji, te képp koo xam ne da nga jëm ci Yàlla da nga dajek loo xam ne lii faw nga dee ñetti dee dekki, faw nga judduwaat geneen xeetu juddu. Daanu dem ci loolu bu ñu demee ci tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu demee ci tëj diidam. Ñooñu waxtu wuñ jógee ci sëriñ bi dañuy mel ne ku judduwaat geneenu juddu ci meneenum réew, ci yeneen xeetu nit, dundaat ci yeneen jaww, am yeneen i xalaat, am yeneen i bëgg-bëgg. Xër gi ñu xër ndax jàkk giñ ko ne jàkk ak dégg gi ñu dégg waxam, Fees seen xol ba di ko bëgg a xotti. Ñii amatuñu sago, dañuy yéeg ci garab ga gën a gudd ba ca taxtan la, ñu daal di bayliku ne dér daanu ci suuf, jóg faxasu. Ñii taal sébb ba mu yànj, ñi dugg ca biir, ñii baxal satala naan ko, di xasida ji jolli fuñ toll di yuuxu, jël yi dakkatul.